Ñuy fàtte ci kër yi ak xale yi nga xam ne aussi dañuy dem di jàngi, nekk ay momi commencé guñu woor, niñ leen di délaissé ci koor gi aussi pour seen concentration à l'école, parce que c'est pas parce que yow da ngay woor, mag nga rek, waroo toppatoo xale bi nga xam ne mu ngi dem.
Dëgg la, Sofia, li nga waxati amati na solo, ndax lu ñu war a mën a waxtaane la jëlee ci dara. Koor nag, ci biir baat ba dama ni ngor ak goree ko yeggale. Ndax mën a tiim lekk kenn fekku la fa te laaloo ko, goro koy def. Waaye génnit seet la nga gënoon a bëgg nga mën ko faa ba, ndax li la ko xañit ngoro koy sàmm. Kon ngor ak gore dafa am solo. Xale nag moom, ci li jëm ci wàllu kooru gone, mag ñi daanañu def comme jullit lañu te lu bari danga koy jàng, ndax lii la nga seen mag mu am 30 ans, 40 ans. Soo wax mun la mënuma woor. Mais mag ñi dañ daan naxante xale yi.
Dëgg la.
Soo xëyee ndékki, ñun la woor nga. Boo wàccee ñëw, ñu fexe ba yekk añ bi ne la añal ngeen, damaa war ñu la, waaye ci la bokk, da ngay ñam tuuti, naan tuuti.
Dëgg la.
Naxee la ko, bu ko defee nga ñam dara, naan dara, ndax xale bi xëy di jàng, bu ko boolee xiif ak coono, bët yi du gis te nopp yi du dégg. Kon la taxoon ngay sonn jaratu ko. Et bi ci des it, li tax ma ne ngor a koy def, ndax xiif neexut. Waaye dama gis ni man day ki ma yar dund na 100 at yu teg. Alaaj jaar ga sekk bu Kébémer. Damay faral di wax bu ma nee benn yoon laay lekk par jour, bon waa ne ma doo wér. Déedéet, lekk at wér bokkul, ndax ñi fi sama borom dimbali ñu xam leen dëgg, nga tàmbale ko ci alayhi salaatu wassalaam, nga ñëw ba ci suñu kilifa yi ñu am fii, Cheikh Ahmadou Bamba, El Hadj Malick, daawoo dégg seen xirte ci ñam lekk gu ëpp, ndax boo jotee sa bakkan mën ngaa dem. Ndax daf ci am solo. Te ki la gën a néew lu muy lekk moo la ëpp lu muy wér. Ki la ëpp lu muy lekk, bu benn affaire bu tuuti affecté lekk gi, mu tëdd ko feebar durant bu kenn xamut, ndax la muy jël moo bari. Kon yar gëmiñ dañ koy yar, biir dañ koy yar, tànk dañ koy yar, bët dañ koy yar. Su boobaa di nga mën a ànd ak moom dugg ci biir koor gi.
Dëgg la.
La koy complété nag mooy maandu, mooy li fi jafe. Te bu fekkee da ngay woor ba ngoon, toog foo xam si mën nga faa gis loo fa mënta gisee, defe naa ni wéet ci sa ruq, nekk ci sali allah Muhammad, mbaa nga nekk sa salaatu ala nabi, ndax yonent boo jullee ci moom ñu julli ci yow 10 yoon. Boo julli ci moom 10 yoon, ñu julli ci yow 100 yoon. Kon loolu mooy at yoo xam si war nañ ko surtout ko bàyyi xel, te xam ni ñàkk xiif daal, xiif gu bari amut lu may wàññi lu bari ci doomu aadama.
Jërëjëf Seck. Benn ñu ñëw un peu ci yow, yow tamit nga sànni sa kàddu. Yàq gi dina bëri lool ci koor gi, partage bi dañ koy wax, mais ñi koy def dañuy néew lool. On en parle.
Waaw, mais man li ma remarqué Sénégal mooy mois de Ramadan dañ koy dramatiser, parce que mois de Ramadan ak yeneen mois yi, c'est la li nit ki war a def si àddunaam, sell, bañ a wax si nit, bañ a def lu bon, c'est la même chose. Mais Ramadan, tu vois 14 millions de Sénégalais sell.
C'est un mois béni quand même.
C'est un mois béni, jàkk yi di fees, naafila yi 5 jours, premier jour yi mu fees, après ñu dellu sañu routine. C'est ça le Sénégal, qu'on se dise la vérité. Donc muy mois boo xam ne mois béni la, mais encore une fois mois la boo xam ne buñ si jógee dañu war a continuer mel noonu chaque mois. Li Yàlla santaane yëpp si mois de Ramadan, santaane na ko si yeneen mois yi. Mais au Sénégal, bon, ça ne se passe pas comme ça. Ku nekk dina wane ne man musulman la, ku nekk dina wane ne dama sell si un mois, après ñu pare si, ku nekk delluwaat si la la neex. Et ça, c'est regrettable pour un pays bu ñu wax à 95 % de musulmans. Sañu mbokk chrétiens yi ñu ngi woor, ñu bokk ak ñoom woor. Donc actuellement tout le monde ñu ngi si mois béni. Donc ñu ñaan Yàlla rek ñu jaaree fa Sénégal nekk pays boo xam ne dina calme, pays boo xam ne dina prospère. Ñi mun nañu dimbale ñu munul. Et puis loolu la Yàlla gën a santaane sax si genre mois yi. Et puis ñi daan def lu bon ñu bàyyi ko. Et puis ñu def tout, tout, mu di yow, mu di man, mu di pros, mu di tout le monde, pour stabilité am si réew mi. Donc bu ñu defee loolu rek, je crois que le reste dina neex a waxtaanee. Encore une fois, un bon Ramadan à tout le monde.
Merci So.
Bon, mois wu bonus la, oncle Ben, comme certes c'est des mois la comme mois yëpp par rapport à valeur yi nga wax, mais bu dee promotion, bu doon weeru promotion sax lañ koy wax. Donc ku doon def lu baax na nga ko yokk. Ku doon li may wax ne rek ñu raxas xol yeeg tàppe xol yi, ni ko maam Abdou doon waxee, parce que li may wax chaque jour rek.
Mooy mën nañuy dëkkee koor ak di julleek di jàpp ak yooyu noonu yépp, mais bu ñu sellalul suñu diggante yi, ça ne sert absolument à rien. Donc ñu defaraat toogaay yi, defaraat xol yi, parce que xol ak jikko mooy nit. On en profite parce que moom mois bi moom loo def rek Yàlla dimbali la ci. Li ñuy wax, loo teg ci loxo lu baax, Yàlla ne la maa la gën a baax, multiplier ko fois 100. Donc effectivement mu am ay mag ak ay xale ci biir kër yi. Donc on se ménage, duñ ne rek ne weer ñëpp ay woor ci kër gi, duñu jéem a xalaat xale yi nga xam ne tollaguñu âge woor, wala mag yi nga xam ne wooratuñu. Donc ñi nekk ci kër yi te jigéen comme góor yor kër yi, nañu bàyyi xel ñi nga xamante ni mënuñu woor. Bu dul xale ak mag sax, am na ñuy feebar ci kër yoo xam ne duñu mën a woor. Donc ñu bàyyi leen xel. Mënuma introduire te duma ciy wax assez te duma ci tàyyi di wax ne Yàlla mënoon na sàkk àdduna ñëpp am. Am na possibilité bi. Dafa sàkk ñi am, ñi ñàkk, jox ñiy xel. Te joxe du ci alal. Donte nag joxekat yi am alal yi amaana la ñuy gën a tudd, mais am na benn Safia Diatta bu nekk këram wala benn Prosper boo xam ne ndogu bu jotee këram ñëpp fa la ñuy ndogu jee. Kenn xamu ko parce que amaana moom siwul. Kon ñooñu defkatu ba yu baax yooyu nga xam ne kenn xamu leen, Yàlla ngeen gën a yokk seen loxo, continuer di suturaal nit ñi, di leen defal fi sabilillahi te Yàlla rek a tax. Yàlla yokk koom yi, poos yi, ñu woor ci jàmm, woori ci jàmm te ñu yërëmante. Ndax man dama gëm ne yërmande ak humanisme moo yor réew, moo yor relation. Humanisme bu dese deñee ci yow rek ab mala nga, te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax. Soo Dieye, ñu déglu la yow itam.
Merci beaucoup, madame Diallo. Li nga soññ gaa ñi am na solo, parce que actualité la. Man dama ci insister rek sur trois points rapidement. Njëkk bi mooy d'abord ñu xam ne diine du fowukaay. Et que Dieu n'est pas un jouet.
Tout à fait.
Li ma bëgg a wax foofu rek mooy benn wax na ko sànq. Bu ne te loolu nag ñi nga xam ne seen àlluwa kawe na, am nañ ci part de responsabilité. Ndax dañoo tëggee weeru koor Sénégal diine comme si weeru koor rek la ñu war a jaamu Yàlla. N'est-ce pas? Discours bi dem ba nit ñi yaakaar ne bu weer bi bu ñu oree rek, la preuve, bu ñu oree sax ci boîte de nuit lañ koy terminer.
Dañuy ubbi saison bi.
Moom laay faral di wax, le pays du faire semblant. On fait même semblant ak de croire à Dieu. Ndax dinañu or 30 jours, korite jot ñu jeexalee ko ci boîte de nuit yi. Njaay xool lay gisuma dara arwatam ba bër set.
Mii mi xaalis.
Loolu passé na, passé na, gëj nga dem boîte nag.
Oui, yooyu passé na de.
Magi démb yaa ñoo xew.
Waaw, mais déggoo li ay déedéet, du ma la bàyyi nga eggali, baal ma, dama laa baalu àq ba pare, arwatam moom amatul.
Magi démb ya.
Ah.
Magi démb yàlla nag.
Non, histoire de dire rek, xam nga su ma doon waxee arwatam ci lay gën a dal.
Effectivement.
Xam nga wax parce que arwatam li ci garaaw mooy mbii mi xaaj ma ji nga koy daanale. Voilà, loolu waa ji doon wax naan arwatam mettiw ma, mais mbii mi xaaj ma ci moo ma ci metti. Donc mooy wax rek ne effectivement, comme ni ma ko waxee, weer la boo xam ne benn weer la ci weer yi, waaye bu ñu ko buñ ci jógee nekkul ne ku nekk dafa war a dellu ci tooñaat sa borom, parce que Yàlla quand même am na fulla ak fayda bu toll ne doo ko tooñ lundi, baalu ko mardi, tooñaat ko même tooñ bi mercredi, baalu ko jeudi, ba tooñaat ko même tooñ bi vendredi, baalu ko samedi. Finalement kenn du xam lu muy nuru.
Am nay xarit.
Ma koy wax aussi sama mbokk jigéen ñi nga xam ne muur seeni cër jàpp nañ ne ci weeru koor rek la war a nekk. Fi mu ne koo ci gis suba boo gisee ma nga kaalawu nag ne kew kewaaral. Nga yaakaar ne effectivement noonu la koy doxalee. Mais su weer bi xasee génn, ñu delloo ween ci biti, jumbox ci biti, dangal ci biti, suuf fes ci biti. Loolu bokkul ci li nga xam ne nii effectivement jàmm jeeg yërmande ji ñu woote ci réew mi mën na fee am. Donc loolu ñu xam rek ne muur say cër toujours la war a doon.
Une obligation.
N'est-ce pas? Du nekkul rek ne weeru koor nga war a nëbb say cër, bu weer bi bu ñu oree nga delloo buy sa mboy mboy ga, amul sens. Beneen bi mooy kooku dama koy jagleel sama mbokk jigéen ñi nga xam ne bu weer teroo ñu ne suba la ñuy oor, ñoom ñëpp stressé nañ ndax suukaru koor. Suukaru koor bokkul ci sëy, suukaru koor bokkul ci comment dirais-je, bokkul ci contrat bi. Jigéen ñu bëri ci stressé at mu nekk, heure bu weeru koor duggee ba génn, sëy naqari na, sëy jafe na, jigéen stressé na, jigéen am na problème ndax joxe suukaru koor nii la ko waroon joxe, joxewu ko nii, nee la ko waroon joxe, li mu joxe dafa tuuti, li mu joxe dafa nàngam. Li lay won sax ne effectivement nekkatul te Yàlla tax. Bu dee suukaru koor, koo ci fekk mu toog, koo jàpp ne war na la, Soo yëkkatee goros suukaru koor mu ne ndax kii wér na, ndax xëy na jasneer la doon xaar, xëy na or la doon xaar, xëy na takku 1 million la doon xaar, ak leneen ak leneen. Parce que bu dee suukar rek warul indi benn problème ci père ci famille, parce que boo defee goros suukar moins de 10 000 francs sax, jàpp nañu joxe ko suukaru koor, mais dañ cee boole leneen lu dul Yàlla. Moo tax mu nekk stress ci jigéen ñi. Ma yërëm leen ci loolu nag, wax dëgg Yàlla. Xëy na sax on va me dire que li ma leen yërëm bëriwul, waaye loolu quand même lu ma leen yërëm la.
C'est pas évident, hein?
N'est-ce pas? Jigéen ñu bëri stressé nañ ci loolu, n'est-ce pas? Say ñagas na ci, fitna juddu na ci. Ci joxe naa suukaru koor, joxoo ko ko ni nga ko waroon joxe, waroo ko woon jox ma Sàmb, waroo ko woon jox ma Demba.
Jox nga kii, joxoo kii.
Voilà, diw mbasee nga ko jox, man lu tax nga jox ma vax? Moo tax ñu war a dellu ci effectivement li ko ni ko Yàlla bëggee. Beneen point bi may ñëwee mooy aide boobu may wax noonu, ndax nit dajale na suukaru koor, joxe ko joxe boo xam ne amu ca Yàlla, amu ca yonent bi. Kër yi mu dendal, Xëy kër yi mu dendal xëdduñu, ndekkiwuñu, seen ndog si Yàlla, seen ndogu Yàlla la gën a wóor.
Maa la ko wax.
Donc nañu defaraat toogaay yi te xam ne effectivement l'islam n'est pas un jouet, n'est pas un jeu. Diine, c'est pas un jeu. Yàlla, Dieu n'est pas un jouet, n'est-ce pas? Boole ci nag tolérance.
C'est vrai.
Tolérance boobu mooy yërëmante, yéenante jàmm, waxante jàmm, defante jàmm, comme ni ko Benoît waxee, d'accord naa ak moom, n'est-ce pas? Li valable ci weeru koor valable na ci yeneen 11 mois yi nga xam ne moo des ci at mi yëpp.
Dëgg la.
Buñ ci bëggee ngërëmu suñu Borom te bàyyi effectivement faire semblant de croire à Dieu bi nga xam ne moom la ñu nekkee ñun Sénégalais.
Jërëjëf, merci beaucoup Dieye Massamba. 23 heures passées de 46 minutes sur Sen TV. Dañuy daal di tàbbi rek ci li nga xam ne moom mooy suñu thème de ce soir, comme on l'avait déjà entamé ci plateau bi. On vous rappelle que dès suñu émission prochaine, inchallah, ci grand plateau la ñuy dem comme chaque année, nekk fa ak suñu ay naataango, ay journalistes,